More Gambians have their time in Europe brought to an unceremonious end. The men arrived at the airport early Thursday morning. Some could only go on to show their frustration.
Ma yéen seen trip bi, wax ñu naka la ñëwee ak yéen naka lañ leen delloowee Gambia.
Waaw, pour man suma côté laa wax de. Ñeneen ñi nag moom, wax dëgg Yàlla, mënuma wax si ñoom dara. Waaw, waaye man suma côté, man moom gars yi dañ def lu leen neex rek indi ma. Waaye nag sant Yàlla rek laa mën a def, because fii suma dëkk la. So ñoom suñu am suñ ma mënul jox kayit, suma dëkk dinaa fi am kayit, dinaa fi am liggéey, du noonu. Loolu xanaa xel bu dal rek la. Léegi fu mu nekk nii, gars yi dañuy wax rek démocratie ak human right is not the same. Man suma côté fa laay waxee ba léegi. Jaamani lu ma jot ak ñoom dañ suma kayit yi all correct no wrong la, all correct no wrong. Ñu pare ko ba loolu difen ko, ma ne nangu ma, ànduma ak ñoom si loolu. Léegi nag ñu pare ma use change ma into góor jigéen, nangu ma loolu, ma xeex si ak ñoom ba turante si ay deret, gé jamante si ay paaka, ñu tëj ma kaso, mu jeex tak, gars yi indi ma.
Ñu tëj la.
Waaw, dañ ma tëj 4 months.
Yaa ngi detention.
Maa ngi detention te li may xamal Gambien yi fii mooy képp koo xam ne yaay am sa nit ku nekk doomi Gambien mu nekk bi Germany, soo ko mënee dimbale wala ngeen wax ak gars yi ñu nekk si prison bi, ñu bàyyi leen, release leen, ñu ñib si toog seen dëkka. Loolu moo arrangé doomi Gambien yi nga xam ne ñoom foofu noonu.
Yéen ñaata nit lañ delloo si flight bi?
Fii nag moom, wax dëgg Yàlla, man si biir prison bi foofu dama jotee gars yi ba dañ ma séparé ak nit yi fu ñu nekkoon. So man lu nekk rek dañ ma dee séparé ak ñoom, because man du ma leen dee bàyyi dara. Waaw, so côté yooyu moom, dëgg dëgg lu ma si wax rek damay fen daal. Dëgg dëgg.
Waaye plane bi si biir plane.
Waaye plane bi daal, Gambien yi moom, boy si nag ñu ngi fi bëri ba léegi, ba bëri nu may waxee yow, am na ñu nekk si biir, ñu ngi lijjanti seen biir foofu.
So government bi, because fii liñ jot a dégg mooy government bi ñoo jaay boy yi, ñoo dem signé pour ñu delloo leen.
Waaw, man buñ ma yóbboo court, luñ ma wax mooy translator bi moo ma ko wax de, judge bi waxul ma ko. Translator bi ku dee translate kooku moo ma ne: "Yow, ñun dañ bëgg a wax ak yow." Ma ne ko su fekkoon dama sign kayit pour ñëw fii nii wax ak yéen, loolu dinaa wax ak yéen, waaye judge bi du ma wax ak moom, ama dara lu ma koy wax. Mu ne ma léegi man translator laa, waaye li ma am lu man lu suma liggéey rek loolu laay def, comme yow ni ngay defee sa liggéey. Léegi man li may def mooy kii lu ma wax yëpp ak lu nekk si kayit yi, loolu dinaa ko leeral sa bopp. Ma ne ko ama si problème, nga wax ma dégg ko, loolu mun naa ko, waaye du ma la tontu because sign ma kayit pour ñëw fii. Léegi moom li ma wax mooy ne Barrow, Adama Barrow, Gambie président bi nekkul président de, because moom dañ ko dénkoon dëkk bi, ne ko dañ bëgg nga teel ñu suñ dëkk bi 3 at. Su 3 at yi jeexee ñu def élection. Moom bu signé loolu ñëpp gis ko, am suñu leer nañ. Journaliste yi laajte comme ni nga ma laajee, ñu tontu ko, mu am mu wax nit yëpp dégg ko. Léegi moom jëful kàddu boobu, mu fenal dëkk bi, wax lu amul. Léegi mu toog fa ak doole ne moom dafay rule over Gambia for 5 years, teg doomi Gambien yi coono foofu. Te bu ñu jógee fii di dem, xamut leen, defut si ñoom ñaari salaamaaleykum, jurul leen, jëndul leen, yokkalul leen, wàññul leen. Ba pare muy ñëw teg doomi Gambien yi coono, ñii ñu leen di tëj fële ñu ne Europe fii nii, di leen toroxal, ñii ñu leen di poison, ñii ñu leen di asib, di create evil system naan coronavirus, te loolu amul, dañoo fen. Loolu yow Adama Barrow moo ko teg doomi Gambien yi. Soo fii lii mën a xew mooy Adama Barrow dafa toroxal doomi Gambien yi, waaye du ko jik. Loolu moom maa ko wax.
This man spent 19 years in Europe. He too was deported.
Me, I cannot understand the situation, how it going, because some people go long time before this government thing. So me, I don't know what's going on with them, with the people living in Europe, because some people live there a long time. They don't even think about the way this here government is going. Me, actually, I don't put my head in politics. I'm doing my own thing to help my family, to help myself. That's why I go to Europe. So I don't come to Europe and listen about politics and look what they are doing, because it's my country. They can do what they want to do. But me, I'm in Europe. So if I'm in Africa, I can be inside to know how the people are doing, but I never know what's going on here. So what was my future in Europe, to try and look something and help myself, help my family. That's why I've been to Europe. So actually, God give me there, I have children. So I have to stand as a father, to show my kids that I love them. So that's the way.
So the police, how did they bring you? Did they put you in chains or in handcuffs?
Yeah, the police actually, they catch me. They don't put no hands on me, really.
My truth. They just told me, I was even chatting with them, you know,
In the plane.
In the plane, you know, I was talking with them nice, explaining them my problem. They also feel it because that's not their job. They are only there to pick and bring. They don't know what's going on under there, you know, about the where you have to take your passport or take your new visa. For them, that is not their case. They're only there to pick us and bring us here and they move.
So where exactly in Germany did you depart?
Me, I come from nearly Duisburg, but I live in Dusseldorf. I make my life all in Dusseldorf, you know. Many people know Dusseldorf people, one love, you know. So many people know me there, you know. So I was there after I transferred, the time I finished with my woman. It was not easy for me to get a place to stay. So I tried to look at work and I have a house in Duisburg. So from there, it's the same city, the same area, you know, but that's after they give me problem because the woman tried to manipulate me and these people too want to manipulate me because they hear this deportation, you know. So they say deportation, deportation, and they try to put me among the people who didn't ever, okay, everybody with his luck in Europe. I cannot say I'm better than the people who come new because we are all human beings. Everybody can try his luck and get his chance to be living, to have life, to help his family. So that's why I come here. And for me, I don't know why I have to come here because of this sin. Normal otherwise, they have to know everything and see the papers of the people. Ask them what kind of problem, what did he do, and what and what. And they go to, you know. But I come here like that.
Now what next for you? You are back home.
Anyway, it's depend to Almighty Jah Jah, Creator, who creates sun and sun and every human being, you know. I cannot say nothing. I just sit down, just think about life. Maybe one day things can change in my side, you know.
And there is this man too.
Konate le ti, you know, mansa fula buka sii siiraŋ kiliŋ kaŋ. Yo fo bara yo, you know.
Kiliŋ si sii.
Fo kiliŋ si sii. Wo le ye a tinna i ye a je ma wudaayita, you know. So Barrow fanaŋ sumay.
So, Barrow, comme kuwo faŋo taata ɲaadii le, first of all?
Ntolu moom fo kuwo na niŋ i ye a sante ne a be ka ke surprise le ti, you know. Because ya deportation o tubaabolu la kuwo kuu am gare a ka taa niŋ silolu la, ya understand le, you know. So ntolu moo doolu be ɲiŋ siloo kaŋ, you know, i naata ɲaamiŋ, you know, Ala ye miŋ loŋ rek wo kaaɲanta le, you know. Yes, you know, because moo jamaalu bi jee naata naŋ due process, identification olu maŋ ke i la due process over there, a maŋ exhaust, a maŋ elapse, you know, i ye i faŋ je le Gambia jaŋ wo ɲaama rek, you know.
So ite la case taata ɲaadii le, muŋ ne ye a tinna i ye ite murundi?
Nte la case, you know, nte la case taata ɲaamiŋ wo loŋ, you know, it's a little, a maŋ complicated, you know, bari n si miŋ fo, nte la asylum o ŋa miŋ seek jee, a maŋ exhaust, you know, ŋa n faŋ je Gambia le jaŋ tenteŋ rek, you know, because m be nuŋ prison le, you know, for almost 2.5 years, you know. I just have 56 days, you know, for my fun, pour n na freedom o, you know. Then, i ye a loŋ, i naata n taa all of a sudden, you know, without no further notice, you know. Maŋ fo i ka understand le, you know. Miŋ bi jee wo loŋ ko, xam nga rek, tubaabolu faŋo la luwaa to, you know, i ɲanta ka i la feŋ wo feŋ, niŋ i bulata a nooma, a ɲanta ka exhaust le, janniŋ i be order action, i be action wo action taa la, you know. Bari i be a je la le ko itolu la, you know, i la due process olu buka exhaust, you know, then i ka decision o taa, you know. So wo is very frustrating with people miŋ ye a loŋ ko nte la musindunŋo a maŋ laa ko hani airport to ŋa a kumandi, a ko n ɲe ko no, ali maŋ tara taa kaŋ because i maŋ i la pass soto, i maŋ i la feŋ wo feŋ. Waaye ŋa a neŋ, n ko a ye ko i maŋ tooɲaa fo, atolu bee mu Babylon le, because at that time I was done, you know, finished, you know. Bilahi, you know.
Do you think Gambia government ye buloo soto ɲiŋ kuwo kono? Because kumoo ka siyaa.
Baake, baake, baake faŋo, a be ko wo mu 100% le ti, wo mu Barrow niŋ a la mansakunda la, a la interior niŋ a la guwaya, a la IG olu bee, you know, i bee buloo be a kono, you know, because ntolu le ɲanta ka naa nuŋ on the 27, nte taata nuŋ fo airport to, i ye n siti le fo airport to. After all, a bayita. Miŋ ye a bayindi, diplomacy le ye a tinna a bayita, you know. Maŋ fo i ka understand, on the 27th of January, diplomacy wo le ye a tinna a bayita, you know. So why not, you know? Ndo fanaŋ si bayi noo le, you know. Bari kuu kiliŋ bi jee, nte be wo le fo la, a buwo baŋ, m bee le be a domo la, you know. Moo kuŋ kiliŋ wo moo kuŋ kiliŋ naata naŋ jaŋ, i ye a loŋ i ka moo jelu le balundi, you know. A fuuta ɲaa wo ɲaa, hani moo kiliŋ i ka wo le balundi, i ka moolu le balundi, you know. Compared to Gambian salary, you know. Hani tubaabu i ye tara prison kono, niŋ i be prison faŋ kono, i ka dookuwo miŋ ke, it's better than moo miŋ ye a loŋ ko every day a be dookuwo la jaŋ, 24 hours i ka a joo. N ka a bee le fo i ye, not a joke thing. Somebody in captivity, moo miŋ ye a loŋ ko is behind the bar, a be dookuwo ke kaŋ de, is earning the lesser minimum wages in the developed world or in Europe, or mbota daamiŋ maafaŋo, you know. Wo is better than moo miŋ ye a loŋ ko jaŋ every day a ka dookuwo la, a ka wuli biriŋ 8 o'clock for 4 o'clock, you know. That is the fact, you know.
So yal naata ñaadi le korima restraint because nka mem moy wala mo koy kal chain ne yal dundi plane ko. Is that what they did?
Yeah, because yala itol fanang ila je, ila safety precaution measures ikatale, because you have different yemo, ntol mankilling, yemo dol soto, they are a little situation on I template, they become aggressive. So iba ila ntol be yen sitile, yen sitile nsingo mbulo, bari amanke comme bini before be dunna plane kono ya be elapse le, airport do, if you are okay, ni man aggressive, ka fole you are okay. Bari min be fola mo ntela fonko dal baro a lonko, election la kanana, mansa fula buka si siran kelen kan, ntol kanana ne.
The issue of Gambians getting deported has always been shrouded in secrecy. The Gambia government simply doesn't want to talk about the issue. Gambians who were deported on Thursday were received by immigration officials and officials of the UN Migration Agency, IOM. Police also were there. Some of the deportees had their family members at the airport to get them. Those who do not have their family members there were simply put on two buses to be conveyed to their houses.
So after weeks of speculation, this deportation has finally gone ahead. At least 20 Gambians are involved. These people arrived here at 2:30 a.m., very early in the morning. At least 20 of them, 20 Gambians are involved. And it took 1.5 hours from the time that they arrived to the time that they were processed and to the time that they came out. So you will realize that these people did not only come from Germany. I spoke with one of them who said that he came from Finland. That was where they took him. That was where he was detained, and then he found himself in this deportation flight there. In Germany, that is where this situation is pretty serious. Last year, the Minister of Foreign Affairs met Gambian lawmakers where he told them that at least 4,000, at least 4,800 Gambians are required to leave Germany. And these people just happen to be part of those people that have been asked to leave Germany. Lamin Jai reporting for the Fatu Network News Review at the Banjul International Airport.